Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Baye Mbaye Ndiaye, fi nga dal baaxul de, fi nga dal baaxul. Ndeke waa APR ni ñu doon jaawale seen poos ak poosu nguur gi, ni leen doon jaawale seen kër ak këruk état bi. Macky Sall la bon. Kii di Mbaye Ndiaye, 2012 la fi nekkoon ministre de l'intérieur. Yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku jamono ya nga xamante si ni jamonoy Cheikh Béthio, booba la nekkoon ministre de l'intérieur. Kër gii ñu ko jox di kër goo xam ne këruk état bi la. Saa buñ la ko joxee ba nekkatoo ci fonction boobu, da ngaa war a delloo ji kër gi. 2012 ba 2024, ndekete li ñuy wax lépp ak limite génn ci débat yeeg lépp mi ngi ne mukk ci këruk état bi, dëkk ci, di naan ndoxum état bi, di lakk courant état bi, di téléphoné ci téléphone état yi, dëkk ci néegu état bi. Moom la def. Waaye ginnaaw jub jubal jubbanti, SOSEPA gi nga xamante si nii mooy saytu dëkkuwaayu état bi, ñoo ne ko ciix mbay, demal toog, kër gi nga dëkk du sa kër, këruk état bi la. Ñu war a dem ak moom ci tribunal, ndax bi nu saytoo kër gi, waxuma la waaye nekk ci kër gi di defar, ndeke lu fa yàqu du ko defar. Ba kër gi war nañ cee defaat 50 million pour mu mel nan ko joxe woon. Ñu war a dem ak moom tribunal. Te bari na ndekete gaa yoo xamante si nii ci Macky Sall lañ nekkoon, kër yi dëkk yépp këru état bi la, di lakk courant bi, di lakk ndox mi, di lakk téléphone yi, continuer toog foofu noonu. Loolu lépp mbonoog Macky Sall la. Mais fi nga dal moo baaxul. SOSEPA, waa ji ko jiite nga xam ne ni mu jube, ni mu jube laa la wax, kenn mënu la ko wax. Maanaam dane xocc xocc xocc, xam nga xocc jub xocc DC SOSEPA bi noonu la jube. Moo tax boobu ñu ko teg ci sos bopp SOSEPA ba léegi, yéen ñëpp gis ngeen ne mi ngi saytu gaa yi de, këri état bi, kër yi ñu jaay, këru assemblée, président assemblée nationale ñu jaay ko, jaay Rëbës, jaay feneen ak feneen. Yooyu yëpp directeur SOSEPA bii moo leen yoole. Ndax li ko waral mooy jub jubal jubbanti nga xam ne moom la ko président Bassirou Diomaye Faye wax, le premier ministre Ousmane Sonko wax ko ko. Waa ji nee na du ci jóg. Moo jàpp mbay, moo jàpp mbay, moo jàpp mbay ci loxo na ko: "Mbay kaay, mbay demal toog." Gaa yi dañ ne la: "Mbay demal toog," nga lànk bañ a dem toogi sa kër. Ndekete ñoom ñëpp ci këri état bi lañ dëkk daal. Man de Macky Sall mbon gi xaw ma foo ko takk rek weesu na ko. Mbonu Macky Sall ci lii ngay gën a xamee ne ci mbon gi. Ndekete kër gi 2012 ba léegi Mbay Njaay ci la dëkk. Nit ñi am ay problème yu logement, nit ñi di luyaas bi seer. Ñu jël ministre yi Macky Sall yi, ministre yi Ablaye Wade yi, ministre yi Abdou Diouf yi, ñëpp dëkk ci këri état bi. Waaye SOSEPA nee na loolu du ko seetaan. Moom lañ dénk pour muy saytu kër yi, patrimoine état bâti, patrimoine bâti lañ koy wax. Moom moo ko jiite SOSEPA, directeur baa ngi nii. Moo tax mbay fi nga dal baaxut. Te directeur bi kat PCA bi maître Ablaye Tine mii la. Dañ koo bañ ba jëlub avocat ne ko kee PCA bi. Kon droit ku koy xam ñooñoo la ko gën a xam, ndax droit moom mooy ak njub. Lépp lu génn ak njub doonatoo droit. Moo waral mbay su ma doon yawa du ma egg tribunal. Li may def mooy 50 millions yi ñu war a réparer kër gi, da nga koy delloo ji. Kër gi la jox, bu fekkonte ne yow 2012 ak léegi yaa ngi doon fay kër gi, fay nga ci lu mat 50 millions. Mais kër gi ñu jox la ko 2012, nga nekk ministre de l'intérieur, boobu ba léegi nekkoo dara ci réew mi lu xaritu Macky Sall bokk APR. Man gisaatuma luñ la fal. Nga ne mukk ci kër gi ndekete. Moo tax bu ne leen jaay nañ ay kër yi, bu leen ko weddi. Bu ne leen jaay nañ Rëbës, bu leen ko weddi. Bu ne leen jaay nañ pale, bu leen ko weddi. Ndax yëf yi dañoo dem ba def ko seen moomeelu bopp. Voiture de fonction ñu jox la ko, nga wàcc fonction bi doo ko delloo. Logement de fonction ñu jox la ko, nga wàcc fonction bi doo ko delloo. Téléphone de fonction ñu jox la ko, ñu nga wàcc fonction bi doo ko delloo. Loolu lépp ci nguuru Macky Sall la amoon.
Waaye avec jub jubal jubbanti, lépp a jubbanti ko. Moo tax mbay fi nga dal baaxut. DG SOGEPA bi nga xam ne ni mu jóbee ba pare ñàkki caaxaan ba nga xam ne kenn xamul lu mu nuru, da lay yóbbu ci yoon. Kër gi da nga ko réparé 50 million ngay xoole ba mu yàqu noonu. Ah,